Dikkati naa ñaareelu yoon a ngi nii notuk Sénégal di wàcc. Expert yi nag tàmbalee tiit. Walf Quotidien xëyee ma ko, Le Quotidien, Le Quotidien naan kon déet na leer. Bés bu notation souveraine ba moo wàcc kay fa yàllaaxu. Réew moo xam ne nag daanaka état moo ko paajam. Dégradation bi nag daal di tàmbali gannaaw sotti gouvernement gi ci ne dañoo sax-saxee alalu askan wi, sàcc tàbbal géej. Fi mu ne nag dees na lépp ñu lebal nu mën naa ne, waaye tooba kay yikk ku lay def. Tribune yéen kaayib des média bi naan leen may leen ma, ndax Moody's nag moo dégradé notuk Sénégal yi. Te lii lépp nag rapport Cour des comptes gam na ca wàll. Moody's nag daal di joxoñ ak baaraamu tuuma ci défaillance bu gouvernance bu Sénégal gii, naan ñoon nag tension moom Moody's. L'Indépendant naan kon yemu ca, ay perspective yu négative mani la daanaka la Moody's gisal Sénégal daal neexul. Les Échos naan man tegal foofu sa baaraam, ma xamal la ni bor bi fi mu ne ci Sénégal mi ngi toll ci 100 boo jël 107 ci PIB bi ci 2024 bi. Donte nag ña ngay critiquer, donte ña ngay jël ay xeer di jor, Sénégal moom ma ngay wéy di leb. 100 boo jël 100 la woon ca 2023, bor bi yokku na ci 2024 bi 100 boo jël 7. Moody's nag daal dina Sénégal jugee nga B1, yaa ngi tàbbi ca B3 fayal laaxu. Te naan kon nag lii xeeñ neexul. Moom Moody's a nga ñuy joxoñ naan ñoon tension, note bi nag daal di wàññiku ci 7 ci niveau, nekk ci suufu catégorie investissement. Tribune yéen kaay naan kon waxtu woowu diggante Ousmane Sonko ak syndicaliste yi daal mi ngi mel ni mbàccum gerte. Moom gouvernement gi amul solution ci demande sociale bi. Moom Ousmane Sonko nag mooy ci fonds politique yi. Syndicaliste yi nag def noppub tëx ca wooteeg sacrifice ga. SAMES ak SAEMS, niki noonee CUSEMS, SAES, G7, SYTJUST, UNSAS ak syndicaliste yeneen ci réew mi ña nga lànk bayut ku leen lànkale. Ñoom jàngalekat yi nag mooy ci accord yi nga xam ne xaati moon nañ ko fayallaahu. Les Échos naan maan waa SAES moom 3 fanu grève la ñu tàmbale ak effet immédiat. Tey jii ci altine la ñuy tàmbalee banque seenug loxo. Yéen kaay bi naan maan bul dem gannaaw tëjug USAID, programme division sida yi nga xam ne mi ngi woon ci hôpitaux yi ajandi nan ko, weer wu mujj ba fay nañ ko, personnel ba ñu dàq leen. L'Enquête naan kon lu réew mi yëngu-yëngu, lu PM ak yenn ci opposant jokkor maajoor jokkor leen ci Assemblée nationale. Jàpp leen ni moom président Bass moom ma ngay waxtaan ak ñenn ñu nekk ci centre bi, di élu yi nekk ci digg réew mi, waaye daal zéro coow. Mbir mi teg nañ ko ci temps, waxtaan ko ci bin bin. Tribune yéen kaay jox kàddu aju Mbergane Kanouté, coordonnatrice bu coalition Ensemble pour demain, mu naan front social bii nga xam ne yëngu na ak menace de grève générale yi war na doonub alerte ak lu mën a am. Yéen kaay des média bi naan maan ñoom boulanger yi ña nga naan nan xoolaat njëg yi liyey dëgg. Las yéen kaay naan maan déet, ñoom boulanger yi kay yokkub mburu la ñuy waxtaanee ci réew mi. Nee nan na ko nguur gi def mbaa ñu defal ko seen bopp. L'Observateur naan kon booba pôle judiciaire ma ngay topp rek. Fi mu ne nag ña nga ca tànku Racine Sy, waaye ña nga ca tànk Amadou Sall, doomu président Macky Sall. Ñoom pôle judiciaire financier, homme d'affaires beeg doomu ancien président bi, réquisitoire bu procureur ma ngi leen di viser, ñu war leen toppee complicité d'escroquerie. Lépp jëm nag ci saax-saaxe alalu askan wi tàbbal géej. Ña ngi leen di toppee blanchiment de capitaux toll ci 91 ci ay milliards. Waaye liy débat ci réew mi moom moo di examen nag ci 10 fan ci weeru mars bi ci projet de loi boo xam ne dañoo war a dëgëral saxal dàkk coopération judiciaire diggante Sénégal ak Maroc. Lan moo ko waral? Kun cay yootu L'Obs naan samp naa laaj. En attendant les événements, gaa yaa ngay manifester Farba ca laa e. Yéeni kaay Futur Média bi naan man coow yi lëmbe woon réew mi diggante Petrotim ak 94 milliards yi. Yéeni kaay bi naan man yoon yeyoon na yàbbi ci, waaye ay enjeu politique da ko laloon. Mamadou Mamour Diallo moom jugement définitif la amoon setoon. Aliou Sall classé sans suite, dossier am la ñu defoon. Te lii nag soo moytuwul mu topp tandem Diomaye Sonko bii de tension litt nit ñi mbaa ñu firi leen ci coowal 94 milliards yi. Waaye tam coowal Petrotim bii fan la mujjee? Libération yéeni kaay naan man benn dil bu 105 milliards ñu ne tàppet népp secret la te nguurug Sénégal xaati moon kook banque bii di IBK Banque janvier 2022 mooy waxtaan ci réew mi. Ñu ne woon njëndum ngànnaay la soxaloon, defoon ko ci illégalité goo xam ni maar day taali. Cour des comptes naan amul benn information ci destination bu matériel bi. Sud Quotidien naan man waxtu woowu moom président Diomaye day takku na ba dëgër, dem ca front ba, fas yéene tàbbil géej tàppit càccuk jur gi, xool wér gu yaramuk jur gi ak lépp loo xam ne lamboo na ko. Le Soleil yéene kaay naan kon facture laitière gi ma nga ca 126 milliards ci 2023 ngir Sénégal. Daanaka cafka ga daal moo daal di tàbbi géej. Le Point Actu naan man booba moom Idrissa Seck ma nga def faux bond gannaaw ba mu bëggoon lancer ab mouvement ngir sauver Sénégal ca Thiès. Ñu ne Idi day teew cellule comam weddiwul mbaatu nag day waajal ab coup médiatique. L'Indépendant yéen kaay naan président Diomaye Ousmane Sonko bu ngeen di wër allié jàpp leen, ma nga ca diwaanu Thiès. Massamba Diop lay wuyoo ci agenda 2050 bi. Moom Massamba.
Samba Diop naan sunu yëfa ma nga démissionné woon ci République des valeurs bu Thierno Alassane Sall. Ingénieur bii di Massamba Diop jiite mouvement Action sociale, liberté ak alternance, di maslaa dox si yoonu dëgg, jàppale Pastef ci élection législative yi. Apport politique am doon lu am solo ci résultat yi nga xam ne mouvance présidentielle bi am na ca Thiès. Tey takku na ba mel ni naanaa ngir jàpp ci projet bi. Moo tax L'Indépendant naan président Diomaye ak Ousmane Sonko, su ngeen di wër ak nit ca Thiès, jàpp leen Massamba Diop, seen ñoña ngi. Lee fa yéene kaay naan kon ay xaatim am na diggante MFDC nguurug Sénégal. Plan Diomaye pour la Casamance ma ngay dox. État bu Sénégal ak MFDC xaatim ay déggoo gannaaw 3 fan yoo xam ne waxtaan nañ te président Umaro Sissoco Embalo pare ne ko. Accord bi nag ñu nar ca ñaabar ñaabari, fas yéene jëm ci wéer ay ngànnaay, waaye tam wéyal négociation bi ngir am accord global boo xam ne jàmm day del si définitivement ca Casamance, ngir président Diomaye nag mën a def asaka ak yéeneem ca Casamance. Suba teel yéene kaay nan man ca archidiocèse bu Ndakaaru, monseigneur André Gueye daal dinañ koy fal, mu wutu fa monseigneur Benjamin Ndiaye. Mu ngi gën a àddina moom monseigneur André Gueye ci atub 1967 ca Paloyonga ci Morolan, def ay études philosophie ca grand séminaire ca Brin ca Ziguinchor. Parcours boo xam ne taxul doonu prêtre 92 ak tey. Le Témoin yéene kaay naan kon mooy archevêque bu yees bu Ndakaaru, pasteur boo xam ne àddunaam yépp ci diine la ko lal, waaye ci waxtaan. L'Observateur naan man waxtu woowu coow li ca diwaanu Fatick day rëy na. Agent de santé bi registre bu hôpital ba la doon jël di ca meeb ay xale yoo xam ne mineur lañu, di séq ak ñoom maar day taali. Yéene kaay bi naan man coow li ma nga kalaate te waa ji nar na mujj foo xam ne maar day taali la moom it, ndax ay mineur la doon séqal. Waaye coow la moom moo di ka kalaateel mbir ya day moom moo di ab soxnaam, soxna soo xam ne nag moom borom kër ba daf ko fa naan ñukk dem di séq ak ay xale mineur, moo fiir nag ba suuxal jëkkër ji ak lu mën a. Mbokk yi, ñuy ñaan jàmm te ndoog jàmm.